Jërëjëf, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa Tawhid TV ñëpp ak ñi koy seetaan. Man Bouna Kunta laa tudd, ñu may wax Bouna Mouhamed Bouna, dëkk Ndànk, nekk imam ci jumaa ja, di imaamu ratib bi, di rakku Serigne Abdourahmane bi nga xam ne moo nekk fii ci kër gi, fii ci Ndiassane. Ki nga xam ne moo sanc dëkk bi, Ndànk la jógee ñëw sanc dëkk bi. Yaakaar naa relation bu ñu koy wax ci diggante ñaari dëkk, dafay doon dëkk boo xam ne xëy na dafa sanc fee benn dëkk, am bu sanc fële, mu am ay relation yu jaar seen diggante. Wante fii mën nañu wax ni benn dëkk la, parce que dëkk bi ci dëkk boobu la jógee. Li nga xam ne it moo am, ñun suñuy wax ci njàngale mag ñi, dañ koy jëlee ca cosaan la. Ki nga xam ni moo sanc Ndànk muy Cheikh Bounama Kounta, di waajuru ki sanc fii, bi muy ñëw dafa nekkoon ci magam, benn doomu baayam bu ñuy wax Cheikh Sidi Makhtar Kuntiyu. Ñu bari xam nañ ko, jàngkat yi nga xam ne yëpp dañuy yëngu ci wàllu tasawuf xam nañu kan mooy Cheikh Sidi Makhtar al Kuntiyu. Moom moo ko yar, jàngal ko, yebal ko pour mu ñëw Sénégal sanc fi en 1800. Ba muy ñëw dafa am lu mu ko yabe woon. Loolu mu ko yabe woon njàngale la, te mooy njàngale mag ñi, te it ñu war ci jaar di ko doxal, di ko xañtu. Maanaam lenn la ci njàngale mag ñi loola. Bi mu koy yeb daf ko ni: yaa ngi dem, ida aradta ayuha al murid an tanxarita fi silki ahli tawxid wa xaasatan uli tajrid, fa alayka bi isticmaali hadihi al umur. Dafa ko ni yow taalibe bi, yow mbokk mi, soo bëggee bokk nasu ci càllale ahlu tawxid, mooy ñi nga xam ne dañoo wéetal Yàlla, kennal ko. Mu ñëw correspondé ak seen turu télévision bi sax, wax dëgg Yàlla, ahlu tawxid. Mu ne ko soo ci bëggee bokk, et rawatina ñi ci sellal, jëfandikoo lii ma lay wax. Mu ni ko Yàlla del jëflanteeg moom ci xaqiiqa rek, sa digganteeg Yàlla na doon xaqiiqa, nga jëflante ak yeneen càkkef yi ñu munti doon ci sharia, sa digganteeg Yàlla na doon xaqiiqa, sa digganteeg càkkeef gi nekk sharia. Ni ko buur yi, fa fekk buur ci àddina, maslaal ak moom te bu mu la dugal ci luy tax sa diine yàqu. Ni ko nag tooñkat yi itam jëflanteel ak ñoom ci bañ a jaxasoo ak ñoom, waaye itam ngay gëmm ci seeni ñaawteef, seeni tooñ dee ci gëmm tey jéggale, te nga muñ. Xam nga baatu muñ lu am solo la, parce que itam boo xoolee Yàlla, ku ne xam na ni fii ñu nekk mu ngi fi. Yàlla ñëpp la àndal, mais Yàlla, kenn ku nekk foo ne Yàlla nga ànd ak yow, càkk fi yëpp. Waaye dafa am beneen àndandoo boo xam ni soo ko bëggee Yàlla ànd ko ak yow, mooy ànd ak yow ci aar la, ànd ak yow ci dimbale, da ngay muñ. Inna Allaha maa sabirin, Yàlla moog ñii muñ ñoo ànd. Waaw, kon te ku Yàlla àndal kenn du la mën. Mu ni ko nga muñ, muñ tooñ yi, lépp la nit teg, moo xam ci sa der la ko teg, moo xam ci ak lu mu la ko tegee, na nga ko muñ. Muñ googu nga xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi borom bis bi tey. Di ko ndax yonent bi kat, Quraysh ci biir Màkka def nañ ko lu ne, waaye luñ ko mus a def rek, luñ ko mus a def rek, daf naan: rahimallahu axi Moussa, laqad udiya akthara min hada fa sabar. Daf daan wax ni yal na Yàlla yërëm sama mag Moussa, muy yonent Yàlla Moussa, lépp luñ ma def, def nañ ko lu ko gën a metti, mu muñ ko. Mu ne loolu soo ko defee, Yàlla mooy mujj fayul la. Mu ne waaye yow nit ki, Cheikh bu naa ma lay waxal de, ni ko bul def ku la tooñ rek mbaa mu jalgati la, nga daal di jàpp ni dafa war a alku wala dafa war a yàqu. Nee na jullit bi, ki lay tooñ nga yaakaar ni dafa war a alku, soo ko yaakaaree rek am nga bàkkaar. Boo yaakaaree ni kii la def lii rek Musiba daf ko war a dal, nee na am nga bàkkaar. Mu ni soo ci dogoo nag ni musiba daf koy dal, yéefar nga sax, wedd nga Yàlla. Parce que nee na loo baax baax, yonent yi ñoo la gën. Ki lay tooñ lu mu bon bon moo tax ne yéefar yi, te yéefar yi dañ daan rendi ay yonent, Yàlla bàyyi leen fi ñuy dund. Kon nga muñ, nee na nga xaar ndimbalu Yàlla bi mu la dig ci Qur'an ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Yàlla nee na man li ma nar dey mooy ñi nga xam ne dañu néew doole, ñu leen di tooñ, di leen bundu xataal, ma dimbale leen, def leen ay njiit, def leen ñu donn lépp loo xam ne njariñ la ci àddina. Waaye nag ci kaw nga muñ, parce que nee na Cheikh Sidi Makhtar ni balay wàllu di am, yuux dafa jib, ku yuuxuwul kenn du la wàllu. Su ko defee kon loolu bokk na ci njàngale mag ñi, te loolu mooy baasu tasawuf. Tasawuf dañuy wax ni mooy ihsaan. Tasawuf la fa mag ñi doon jàngale. Mais loolu liñ ci mën a tënk rek mooy képp ku yaroo ci loolu, gis nga àdduna bi yàqu-yàqu yi ci am, terrorisme bi, reyante bi, càcc gi, mbon gi, lépp lépp lépp, képp koo xam ne ci daaray ahlu tasawuf nga génne, doo ci bokk. Moo tax fi mu nekk ñëpp jaaxle, ñëpp xam ne delluwaay bi mooy njàngale mag ñi. Moo tax seen télévision bi, macha Allah, Tawhid TV, bu fekkee njàngale mag ñi ngeen di wër, njàngale mag ñi lu mot a defaat ci xale yi la, parce que njàngale mag ñi moo yor àddina bi, njàngale mag ñi moo yor diine ji, njàngale mag ñi moo yor àddina bi. Loolu daal ci tënk, ci gàttal, wax dëgg Yàlla waxtu wi xat na, ñu tënk loolu rek, ngeen yóbbaale ko, macha Allah. Di leen nuyu, di nuyuwaat rek ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen Tawhid TV bi, di ñaan Yàlla it fu télé àgg ci àddina, Yàlla ko fa Yàlla àggale ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom moom bis bi. Cheikh al Becaye, ñu ko gën ko xam ci Becaye Becaye, bu Cheikh al Becaye ibnu Cheikh al Becaye ibnu Cheikh Abou Mohamed, mboog moom mboolem xalifa bu nekk Sénégal, mboolem njiitu diine bu fi nekk, ñu ngi ñaan ñoom ñëpp. Xalifa yi bari nañ fi lool, lim leen fi xaju fi, waaye ñu ngi ñaan ñoom ñëpp Yàlla aar leen, sàmm leen, dëgëral seen taxawaay, defal leen wér, defal leen gudd fan. Di ñaan Yàlla itam ci barke weer wu mag wi ñu nekk, ci daraja yonent bi, lépp luy xat-xat, lépp luy tiis, Yàlla jeexal ko ci réew mi. Mbas mi fi nekk jaaxal ñëpp ba nga xam ni sonal na àddina bi, la benn àddina bi, Yàlla na ko Yàlla jeexal ci àddina bi yëpp. Ñi nga xam ni it des nañ ci, donte ñu ngi wax ni cas yi ñu ngi wàññiku ci Sénégal, waaye ñi muy dal ak néew ñu nekk hôpital, Yàlla leen Yàlla wéral te Yàlla bu mu dal keneen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.